Wallaay dëgg la.
Mu wax ni bépp góor boo xam ne nii sa ayibu jabar da nga koo weer. Da nga ñàkk jabar te dootoo am jabar.
Ñëpp dégg.
Wallaay dëgg la.
Képp ko wàññi sa sutura jabar, yowmal xiyaam Yàlla dina wàññi sa sutura.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dafa xam jigéen. Yàlla moom dafa xam jigéen.
Dëgg la. Waaw Pape.
Wallaay dëgg la.
Moo tax mu jox ko cër bi. Ndax xam nga ni kenn du maye góor. Ñu yëkkati jigéen jox la ko nag, da nga ko war a respecté ak nga respecté lépp.
Bu baax, suturaal ko.
Léegi nag ñu ñëw ci thème bi, nit daal, thème bi daal, nit daal buy dugg ci jabar wala ngay dugg ci jëkkër, na ngeen xoolante bu baax.
Suturaal ko.
Ba xam man na laa yor wala mën laa yor, ba xam am na sutura bi mante laay wax man laa yor wala mën la yor. Parce que jabar doo tëb rek dugg ci, jëkkër it doo tëb tëb dugg ci.
Déedéet Pape, déedéet.
Waaw, kon yal na la Yàlla defal sutura.
Déedéet.
Amiin yaa rabbal.
Amin amin Pape.
Sutura nag ku koy sikkar yaa sataar 901 ngay def.
Sutura. Yaa sa taaru.
Na 901. Boo koy sikkar xoolu mbindeefoon yépp lay bëgg.
901.
Jaa ngeen jëf.
Jaajëf waay Seck, sama papa Youssoufa Seck, moom it ci émission bi la bokk, ñu ngi koy jaajëfal bu wér. Fall di wax ni it ñi nga xaar képp koo xam ni bëgg nga participer suñu thème bi ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, wala ngeen woote ci 33 841 20 69, yéen ñi nga xam ni yéen a nekk hors du Sénégal, maanaam bitim réew, dëkk bu wuute ak Sénégal ay ca Fall.
Mantu, xanaa xamoo ni maa ngi tolloon ci jigéen bi jógee ci këram te xam matte lalu, matte lal famille, ay matti lalam. Kooku tey waajur ya, goro ya, ndey ya sëyiwuñu, moom mooy sëyi. Waaye ki nga xam ne nag moom moo sëyi, xam la ko dal, xam la ko metti, xam la ko saf. Xanaa xamoo ni jëkkër ak jabar mën nañoo xuloo ci xuloo yoo xam ne xuloo yu mbëggeel la. Xam nga xuloo yu mbëggeel mooy mën nañ koo arranger waat, maanaam ñu am lu ñu jote ci loo xam ne ci wàllu mbëggeel la, mën nañ koo arranger waat. Waaye dafa am góom boo xam ne du wér. Te bu jëkk li may wax ni jëkkër bi war a làkk jabaram, kiir ko, yiir ko, kooku dafa am góom boo xam ne bu la ko gaañee te góom ba dootul wér, dootoo nangoo te sëy ak moom ci àdduna.
Waaw, c'est vrai.
Te dafa am jabar joo xam ni bi war a suturaal ak jëkkëram, dafa am góom boo xam ne bu la ko gaañee, góom boobu moom it du wér ci àdduna. Moo tax ñu naan la kaa ñu delloo la sa soxna si, nga naan du ma ko nangu mukk. Kaay dellu si sa jëkkër, nga ni du ma ko nangu mukk. Te am na koo xam ni du nekk li mukk li ko dal, parce que ku bañ say mbir siiw bu ko nettali.
Bu ko nettali.
Kuy bañ say mbir siiw bu ko nettali.
Mais Fall, il faut ñu pencher aussi ci beneen aspect, mooy ci xale yi jigéen ñi ak ci seen waajur yi.
Waaw.
Parce que Fall, dañuy gis lu bari ne mag dañ ko yàgg di wax, mag day toog di gis loo xam ni xale mën na yéeg fu kawe mais du ko gis, du ko sax seen.
Waaw.
Waajur yi dañuy faral di bañ seen doom yi dugg ci ñeneen, parfois à juste titre. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nii it tegu ko fen.
Waaw.
Ba damay jël sama doom, Mohamed la bëgganteel. Mohamed baax na, yaru na, am na diine, am na lépp, waaye Mohamed nee nañu géwal la, mbala tëgg la, mbala lakkat bi la, mbala lébu la, wala olof la. Yow mi nga xam ne yaa yor juru xale bu jigéen bi, nga ne sama doom duma ko dugal ci xeet bii bu mënti doon. Parce que Sénégal ñun ñëpp dañoo bokk Sénégal gi, waaye ku nekk ak fa nga bokk.
Waaw.
Yow nga am sañ-sañu ne man sama doom ji duma ko dugal ci Mohamed mii, donte turu julit la yor, Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam lañ ko tuddee, waaye duma ko dugal foofu parce que Mohamed lii ak lii ak laa dugal ko ci côté waaso, tegoo ko fenn.
Déedéet, déedéet.
Tegoo ko fenn.
Tegoo ko fenn.
Parce que bu sa bés bu Mohamed faatoo Yàlla na yeex, wala sa doom faatu Yàlla na yeex, fañ leen di denc duñu leen ko tàqale.
Déedéet.
Dangaa mas a dégg almeeru bambara ak bu géwal ak bu géer ak bu séeréer ak bu lébu ak bu njaago?
Déedéet, déedéet, déedéet. Ba ñu so ba nga feebar bañ lay sol deret. Ba nga feebar bañ lay sol deret, deret kenn def ci griot.
Waaw, dañ cee xàmmee boobu.
Déedéet, amu ci.
Donc boobu teguma ko fenn. Mais des fois nag ñu bañ, des fois ñu bañ faal, mais dañoo gis loo xam ne, wala ñu dund loo xam ne, wala ñu dégg loo xam ne am na fu ñu teg bañ bi te mënuñu koo wax.
Griot cordonnier kenn bindu ko ci deret ya. Waaw.
Léeg-léeg maamu Muhammad siqoon ak maamu diw loo xam ne mënuñu ko nettaliwaat.
Waaw. Waaw.
Donc ñooñu duñu mës a bugg seen doom dugg foofu.
Déedéet, sëy. Waaw.
Am na lu tax.
Am na lu tax, mantu fa nga waxee.
Am na lu tax.
Am na lu tax, wallaay xam naa fi ngay waxee.
Léeg-léeg aussi dañuy am confiance ci parents yi faal, da ciy am solo. Du ma ni nag parents yi dañoo war a bañ seeni doom sëyi, waaye nag doom yi nañu xool yenn saa ne waajur yi dañuy bañ ci loo xam ne mënuñu leen ko nettali.
Mantu, démb nga andi. Mantu, xanaa xamoo ni yaru démb ak yaru tey dafa wuute.
Bu baax.
Démb parents yi ñoo daan xool Xale bu jigéen bi ci kër gi, boo nee ko koo bëgg, mun la luy bëggeel, xamul jamono moom bëggul kenn. Ku jigéen ku góor ki tamit téye na boppam di xaar baayam bu matee am soxna, bu bayee ba nawet bi neex, bu matee am soxna daan ko: "Papa kat, sama xel ci soxna." Ndax daa am ko sa xel nekk? Mu ni déedéet, koo ma takkal baax na. Jamono jooju koo ma takkal baax na la.
Waaw.
Mun la demal néeg sàngam, demal diw kër sàngam, demal diw kër, demal. Suñ yeggee xale bu jigéen ba dañ naan ko Merci.
Faal te fan leen dajoon duñ fa jóg de.
Xale bu jigéen bi dañ naan ko sa doomu nijaay sa deex lañ la may, du sa teg baat. Te bis boobu lay soog a xam doomu nijaayam. Te sëy yooyu dañoo barkeel de.
Moyo.
Ñoo jur tey ñi ñuy tudd.
Ndabal fayda duñ ko gàddu.
Déedéet, xamuñu ko. Te pourtant musuñoo daje ba taxaw ci potu lampe nii, buntu restaurant nii, dem àndandoo dem soirée. Bis boobu dinañ ko takk te duñ ci jëkkër ja, ñu muur ko ba andi ko ba cay ba ñuy lekk laax, ci lay soog a xam kan mooy jëkkër ji. Wala bu ñu masaan a gisante ci ay gàmm wala xew la ñuy gisante. Waaw, jamono jooju parents yi ñoo daan daje di bëggante ka mayante di choisir, te xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi daawuñ ci teg baat. Waa
Ñu jël téléphone bi te ñëw. Allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def? Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér a wér.
Waaw, dama doon laaj ndax yaa ngi Sen TV laa jël.
Yaa ngi en direct, waa Sen TV ñoo lay nuyu di la ziar.
Waaw, waaye li ma doon laaj nag bokkul ci émission bi, damay laaj rek, ma laaj ak Ahmed Aïdara ba muy Samb laa gëj a dégg, ci loolu rek laa doon laaj, ngeen baal ma.
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm bu baax, Samb.
Ci lu mu ne. Mami Samb dama ko déggatul, gisuma ko te xaw ma lan la quoi.
Waaw, mi ngi lay dégg de, mi ngi si jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, Yàlla sant Yàlla, loolu rek laa doon laaj.
Mi ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah, mi ngi lay dégg. Ñu ngi koy nuyu au passage, Mami Samb, suñu partenaire boobu, di nuyu aussi mère Sène, suñu yaay ju baax jooju. Samb, ñu ngi lay nuyu. Sénégal a ngi lay laaj.
Mami, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Jamono jii nag, imagineel xale bu jigéen bi mooy choisiral boppam. Diggante bi mu amee 17 ans la commencé xam lan mooy mbëggeel.
Wallaahi.
Ci diggante 17 ans ak bi muy am 23 ans, boo ko laajee ñaata far nga am, danaan la maa ngi ongoon ak ñoom. Te jamono jii ma nekk nii, jamono jii ma nekk nii, maa ngi trois far yoo xam ne xamaguma kan laa ci.
Fall yaa Fall yaa ngi ñuy tuumaal nag. Allo, bàyyi yooyu, bàyyi yooyu. Allo, salaamaaleykum. Sottali leen nu bokk MD.
Asalaamaaleykum. Ah, bisimilah.
Waaleykum salaam.
Allo.
Waaw, Baye Youssou.
Serigne Ndiaga.
Waaw.
Waaw, Seck.
Ah, yow loolu nga wax léegi.
Waaw.
Kii génn léegi ñu ngi koy nuyu, moom ku baax la, ku am ku kóllëre la.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Waaw, da di rajo man mënuma ci wax, waaye ndaw soosu daana ko dégg ci kii moom itam géej naa ko dégg lool.
Dëgg la.
Waaw, kon gis nga kuy def na nga def lu baax, gis nga kii ni muy fàttali koy ñoom it amee ay dara yooyu yëpp. Loolu lépp da leen a yëg rek.
Ndeysaan, dañoo baax.
Dëgg la, dañoo baax.
Sénégal dañoo baax.
Waaw, gis nga Ndiaga.
Wallahi, wallahi.
Waaw.
Bi loolu amatul.
Waaw.
Nangutuñoo dégg sunu waajur yi comme ni ko soxna sa waxee léegi. Boobu la reyante am.
Waaw.
Walaay dëgg la.
Boobu la soodi nit am.
Waaw.
Walaay dëgg la.
Booba la sàcc am.
Walaay dëgg la.
Waaw.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne boo leen takkee wala boo séyee ñoom doom yi ay sàcc la ñuy doon. Ay reykati nit la ñuy doon. Waaw, yooyu yëpp téere yi jàngal na ko di ànd sa soxna ay ceeñeeri jant di ci dugg ak yooyu yëpp. Da day dafa gudd daal, dama doon dëgg sa wax bi rek.
Dëgg la.
Aha.
Bi kilifa amatul daal boobu la njaaxum am. Gi nga xam nga ni li fi xewoon fekk li ngay tedd nga lakk ko. Yooyu yëpp ci doom yooyu la bokk rek.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Waaw, kon yal na Yàlla defal sutura, yal na Yàlla may ñu déggal kilifa yi.
Amin.
Jërëjëf yaa
Amin Seck.
Bu ñu leen déggulul daal moom mu musiba rek mooy am.
rabbal aalamiin. Walaay mooy am, walaay mooy am.
Wallahi Seck, wallahi Seck.
Seen thème bi, waaye seen thème bi na ci boroom xam-xam yi dugg, thème la bu baax.
Waaw, ci
Walaay dëgg la, walaay
Thème la buy
waxu sëy la de.
dëgg la.
jàngale.
Wàllum sëy la de.
Jaageen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf Seck. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour suñu mbokk yu nekk bitim réew.
Min.
Dugg leen ngeen wax seen xalaat ci parents yi lankal seen doom yi sëy yi dañuy daal di waxtaane. Borom thème bi xale bu jigéen la boo xam ne nee na it moom it dafa bëggoon sëy ak genn ak waay, waaye nag ay mbokkam dañoo bañ sëy boobee, ndax nee nañ ko nag ka nga njëkkoon sëy lañ lay daal di delloo. Moom nag nee na am na fa ab doom bu jigéen, waaye bëggatul dellu ca sëy boobu ndax lam fa Dund rus na koo nettali ay waajuram, waaye itam suturaal borom këram it tax na mënul nettali lam fa dund, waaye daal dund na fa la nga xam ne daal metti na lool. Te dam ko waxee nag, nee na loolu lépp ay suuf suuf la yoo xam ne daal ay dund biir néegam la, mattu lalam la. Mattu lal yooyu nag mënu ko dévoiler ñëpp di ko xam, waaye daal dund na fa lu metti. La mu bëgg nag mooy ka mu nekkal nii, keneen ki mu gis ñu may ko, ndax kooku bëgg na ko. Te kooku it nee na mënu koo wax ne ko suñu waa kër dañu laa bañ, ndax bugg koo teg gàcce, bugg koo teg métit. Fu ne nag ne dugg nañ fa pour sëy, dem nañu ñaan lu def nañu lu ne pour sëy seen diggante ñu daganal ko, waaye ba nii mënuñu koo daganal, ndax rakku pàppam daf ne ko du ma la may ku dul sa bàyyi doom ji, maanaam fa nga jóge woon sëy foofee lañ lay delloo. Mu am ay famille yoo xam ne tamit faal xamuñu nu sëy tas, xamuñu sëy fay, xamuñu dara. Dan naan fun la ba bañ ko bañ ba boo indee nit ñuy ñaan si, dan naan laan ndax sa xol ànd na ci sëy bi, nga ni waaw. Ndax bëgg nga, nga ni waaw. Wóolu nga sa bopp, nga ni waaw. Ñu ne la ñun suñu famille xamuñu dem di ñëwaat. Soo fa sëyee foofu ngay jënd bàmmeel, dee rek moo la fay génne ak loo fa mën dund. Am na famille yuy dund loolu Sénégal.
Yàlla nañ ko dénk famille yooyu am na, waaye yàlla nañ ko dénk góor gu am yërmande.
Di góor bu déggee loolu mooy dund ak yow na ko neex, parce que xam ne doo dellu, point non retour.
Foofu laay waxee, foofu laay waxee. Sëñ Youssoufa Seck, maa ngi lay jaajëfal. Sëñ Youssoufa dafa wax wax joo xam ne bala maa dikkaat fa ma nekkoon, sëñ Youssoufa Seck dafa wax ni ci nga démb kilifa yi, waajur yi ñoo.